Benn waxtu tegal na 7 simili ci télévision Futurs Médias. Mbokk yi, ñuy jéggalu tuuti rek ci yéex a tàmbali gi. Dal nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ca gën a fës bokk rek ci conseil des ministres bi ñuy waajal ca capitale orientale di Tambacounda niki àllarba ji ñu dëkkmal. Président Macky Sall nag ñu ngi koy xaar tey ci ngoon foofee ca diwaanu Tambacounda. Lu ko jiitu nag, premier ministre bi ak ñenn ci jëwriñ yi ñoom yegg nañu xaat fi mu ne ca dëkk boobu di Tambacounda. Président Macky Sall war fa amal ay jiite yu am solo, bokk na ci camp militaire bu Goudiry bu ñu fas yéene daloo ëllëg lay doon ci talaata ji. Waaye ëllëg it dana fas yéene jiite rek kon bëccëg boobu mbaa boog bëccëg yi ñu jagleel wàllu càmm gi ca diwaanu Tambacounda ak yeneen daje yu am solo yuy xaar président Macky Sall. Kuréel gi ëmb nag ñiy lorule ci TER bi, ñu ngi sàkku rek ñu jox leen seenuk ndàmpaay, teg ci itam ab site bu ñu leen def. Ñoom nag nee nañ lu ëpp at a ngi nii ñuy jànkonteel yooyee jafe-jafe, te moonte président Macky Sall am na lu mu leen diggoon ca wàqinaam ga ca Pikine, waxoon ni dana taxaw ci seeni jafe-jafe, waaye ba nëga ni ñoom ña ngay xaar leneen. Ci biir xibaar yi muy Premier League bi nag daal nay delluwaat dellusiwaat ca Angleterre gannaaw nag kon coupe du monde bi ci wàllu ko football. Loole nag ñu baaxoo di ko fa amal nag at mu ne. Ren mu mel ni kon joueurs yi daal ak vacances amuñu ko, lu may rek jongante yooyu nga xamante ni dem na ba doonub taarix ci réewum Angleterre. Dinañ dellusi ci programme yi na mu gën a yaatoo. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàccee xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Ni ñu ko waxee woon ci ndoxteel li, président Macky Sall nag ñi ngi koy xaar tey ci ngoon ca diwaanu Tambacounda, capitale orientale, ngir nag mu teewee ji fa conseil des ministres décentralisé. Moom président Macky Sall ca diwaan boobu. Lu ko jiitu nag, njiitu jëwriñ ni de Amadou Ba ak ñenn ci gouvernement bi nag di jëwriñ, ñoom fi mu ne nii yegg nañu ca diwaan ba. Conseil des ministres boobu nag niki àllarba ji ñu dëgmal la ñu ko fas yéene amal, waaye ëllëg ci talaata ji moom président Macky Sall ci fàttali dana daal di rek teewoo daloog camp militaire bu Goudiry ci bëccëg boobu tamit. Maanaam ëllëg moom président Macky Sall dana daal di jiite conseil présidentiel territorialisé ca diwaanu Tambacounda. Solo si nag mooy fexe rek ba dige yi fay gouvernement bi jëloon ca diwaanu Tambacounda ñu daal di koy jëfee. Diggante 2013 la muy investissement ya ñu ne nag dañuy taxaw daal ci ñu jàpp ni war nañ ci taxaw daar daar ci diwaanu Tambacounda atum 2023 jàpp 2025 lay doon. Président Macky Sall itamit dana daal di jiite rek cérémonie officielle bi jëm ci bëccëg bi ñu jagleel wàllug càmm ga ca diwaanu Tambacounda. Loole nag ci alxames ji ñu dëgmal lay doon. Bu ñu desee ba tey ca diwaanu Tambacounda, ñu waxit ci tournée économique boobu, ndax kii nga xamante ne moom la ñu dénk sax wàllug mbay mi ak souveraineté alimentaire di Aly Ngouille Ndiaye nag moom daal dina ci rek profito nag moom it daal di amal ab nemmeeku foofee ca diwaanu Tambacounda, rawatina ak ci kër googee di Sodefitex tey liggéey lépp lu soxal ci wàllu coton, muy kër goo xamante ni mënuñu wax coton ci Sénégal ndax te duñu ko tudd. Solo si nag mooy ni ñuy fexee daal ba gën a suqali wàllu coton bi ci réew mi. Ñu des ba tey ca diwaanu Tambacounda, wax naa ko, président Macky Sall nag ma nga fay waaj a ñëw. Ñu bari nag ci diwaan ba di ko xaar ci lu baree bari, bokk na nag ci dawalkatu moto Jakarta yooyu. Ñoom it ña ngay def seen kéemtalaay kàttan di xaar président Macky Sall moom it mu ñëw taxaw ci seen i jafe-jafe, ndax foofu it gis nañu ne secteur la boo xamante ne nii naam bu ñu leen dimbalee ci wàllu koom gi, ñoom it mën nañ cee am taxawaay bu am solo. Ñu àddu nag fi mu ne nii ci SENTER bi. SENTER nag ñi ngi wax ni at mi lu toll ci 14 million ci doomu aadama nag dugg nañu ca wàcc, mu nekk lu am solo ci atum 2022 la ñu ko daal di nemmeeku. Loolu tax na sax ndax wala boog sax ñu des ba tey ci TER bi, wax ci kuréelu national bi nga xamante ni moom moo ëmb ñi lorule ci liggéeyub TER bi. Ba nëgë ni nag ña ngay daw ca gannaaw ci seenu ndàmpaay, mooy ñooñu nag di ñu daal di dëkkal fële nga xamante ne rek moom mooy Lac Rose. Gannaaw loolu it ñu gis ni nguurug Sénégal daal war naa gën a taxaw ci seen i jafe-jafe, ndax am na sax ay dige yu président Macky Sall defoon ca Wakhinane ca Pikine, waaye ba nëgë ni Fouras Macodou Fall moom moo jiite kuréel googu. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdoulaye Anne.
Premier cas dañu am nakaru xol, dañu am nakaru xol te wax dëgg Yàlla.
Nakaru xol bi ñu am, kenn indiluñu ko, muy suñu état bi, suñu autorité étatique bi. Le 27 décembre 2021, le président de la République inauguré fële ci Diamniadio TER bi. Ba muy inauguré, dafa jël partie bu important, ay minutes, mu wax ci impact TER bi. Xam naa ne mu wax ni non seulement mu considéré ñu ñun comme ay vraiment des gens yi nga xam ni ay citoyens nañ yu honnête, yu jëmale réew mi kanam, mais mu ne seen problème dégg na ko te dinaa ko régler dans les 2 mois qui suivent. Nee na bu watee 2 weer dina régler problème bi ba au dernier cas. Mais depuis lors, boo xoolee, benn avancement amul ci par rapport li mu waxoon. Maanaam ñun gisuñu ci benn avancement. D'ailleurs fayuñu benn chèque ak li ñu yoreel ñëpp ci ay chèque. Maison TER bi nekk Mbaaw, boo xoolee dafa tëj, kenn liggéeytu. Donc ñu ne déetawaay, ñu waroon ñu aménager fële site Lac Rose. Ñu defoon benn inauguration, benn kii, benn visite des chantiers le 26 octobre. Le 26 octobre daaw, ñu ne woon dans une année dina pare, lépp dana pare. Maanaam le 26 octobre 2022 bi la waroon lépp pare. Mais keroog bañ fa demee, gis nañ ni des na lu bëri la nga xam ni parewul.
Mu ngoog ca Touba Mbacké, vice-président bu groupe parlementaire Liberté et Démocratie, moom nag ma ngay tontu Ousmane Sonko mbaa mu di ko joxoñ baaraam ci li mu woote woon muy concert casserole boobu. Moom nag na mu ko jàppee, moom Cheikh Abdou Bara Mbacké Dolly, mooy loolu nag yee fitna dëgg la, te booy xool sax dafa mel ni yëfi xale la, mooy li Ousmane Sonko doon woote 31 ci weeru décembre. Moom moomu nag mi ngi ñaawlu lu ni mel bu baax a baax. Mu jàpp rek ni loolee nga xamante ni moom la Ousmane Sonko di doxee dëppawul ak yoon. Cheikh Abdou Bara Dolly nekk candidat déclaré ci présidentielle 2024 boobu. Bu weesoo loolu it, mi ngi soññu ci way politique yi daal ñu bañ di ñu moytu yenn yi, maanaam yenn saaga yi nga xamante ne dañ koy yëkkati di ko teg ci seeni ñooñ. Nañu leen moytu bu baax a baax, ndax loolu dëppawul ak yoon te rafetul ci Sénégal. Papa Balla Gaye ak Talla Samb ci leeral.
Ñun bokkuñ si yëfi caaxaan yooyu noonu, bokkuñ si ay casserole yu ñu tëgg décembre. Ñun daal tracé bi ñu am mooy Macky Sall jóge ci réew mi nu mu gën a gaawe.
Gannaaw taxawaayam ci Assemblée nationale bés bi ñuy woote motion de censure bi ngir daal di fexe daaneel nguuru premier ministre Amadou Ba, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ba tey ji mu ngi dellu di fësal gëm-gëmam. Njiital mouvement Nekkal fi Askan Wi, nekk itam député ci opposition bi, muy wax ñeenti dëggam.
Maa ngi ci kanam population bi di xeex seen intérêt, nekk ci opposition radicale contre Macky Sall ak nguuram ba kër muy jóge ci réew mi. Loolu mooy li ma ñor. Waaye nag du ma nangu kenn di mu yóbbaale ci ay caaxaan. Man coalition Wallu Sénégal laa bokk.
Yemul ci loole, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly di woo Ousmane Sonko yeneen ci ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllum politique ngir ñu gën a ñaax seeni ndaw ñu daal di soppi doxalin.
Suñu mbokk politiciens yi, nañu bàyyi xale yi nga xam ni ñoom lañuy jal ci kaw ay leader politique, ay kilifa diine, ñuy saaga askan wi. Loolu nag ki ma siy njëkk a alerte mooy Ousmane Sonko. Sama xarit la, waaye na bàyyi ñi nga xam ni ñooy ànd ak moom di saaga nit ñi, loolu jaaruwul.
Mu samp ndëndëm ci élection présidentielle yu 2024 yi lée, moom mi nekk vice président groupe parlementaire Liberté et Démocratie. Li mu bëgg nag mooy yoon daal di def liggéeyam, lépp daal di leer ci anam yi nga xamante ne noonu lañu yore woon fond force Covid 19 yi lée, gannaaw njuuj njaaj yi nga xamante ne moom la Cour des comptes daal di fësal ci rapport am.
Ma ngoo ko ñu yegg ba Kayar ca Thiès, muy nappkat ya ak mareyeur ya, ñëpp tey manko nañu nag am lool nag lu leen neex ci lii ñu leen jagleen tey, muy benn unité buy tax nag ñu mën a denc seen jën yooyu daa yàqu. Daanaka lu toll ci junni junni mbaa lu ko ëpp ci jën da daan nëpp ndax amuñu woon fu ñu ko congelé. Tey nag ci ndimbalug FONGIP, mu ànd ci ak mairie ba ak benn promoteur, tax na ba ñu mën a jotee ci lu am solo loole. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir.
Kayar fii ñuy beccee jën yi bokk na ci port yi gën a mag ci réew mi. At mu nekk ci campagne bi ay toni toni jën ñoom ñoo fi yàqu, ndaxte amuñu ay usine glace ak fi ñuy rënke jën yi. Loolee tax nag maire bi génnoon nag uti ab promoteur ci ndimbale FONGIP ba ñu taxawal usine glace bi.
Ci Kayar.
Automatiquement bi mu defee projet aussi, waa FONGIP financé ko, ñu leen di sant leen gërëm baax a baax ci financement bi. Am na njëriñ ci li nga xam mooy askanu Kayar. Maa yàqu-yàqu bi doon am ak perte bi moo di daan am, loolu yaakaar naa lu bëree bëri dina ci wàññeeku baax a baax, ndax usine bi yaakaar naa bu ñu ko yokkee rek, yaakaar naa dina gën a mën a jëriñ Kayar gépp, ndax jëriñ Kayar mooy jëriñ mool gi, napp gi, ndax Kayar ñun napp la ñuy dunde. Bu géej gi amee jën rek mu lépp baax na. Donc te aussi ñoom dañuy am problème toujours à chaque fois, muy mool yi, muy mareyeurs yi, ndax day dem ba Sébikotane, dem ba Senghane ak feneen fu nekk di wuti glace.
Promoteur bi nee na lii de bu amee Yàlla ak waa FONGIP la, ba tax capacité bi muy génn néew na lool, di sàkku nag ñu gën a yokk usine bi ndax muy mën di génne glace gu bari.
Parce que dañuy dem géej, parce que dañ koy transporter ci biir Sénégal, dañuy soxla glace. Lii ma yore doyu leen, 20 tonnes doyul. Donc su ma mënoon daal agrandir, yokk samay capacité, am beneen machine, doon na ma dimbale.
Njiital FONGIP dikkoon fii ci Kayar nee na lii mu gis de lu dal xel la.
Ku xam Kayar xam ne géej gaa ngi fi, nit ñi fu nekk la ñuy jóge pour am jën, te jën boobu nag bu fekkente ne amul glace bu ko mën a téye rek mën na yàqu. Bi monsieur Diop déposé projet bi, ci lañ gisee ne que usine glace fii ci Kayar am na solo, moo tax ñu engagé wu accompagner monsieur Diop.
Mareyeurs yeeg nappkat yi nekk fii ci Kayar nag di sàkku nag ci kilifa FONGIP mu gën leen a taxawu, boole leen ci financement yi.
Cheikh Anta Diop, gannaaw Kayar ñu wutali diwaanu Kédougou ak vote budget bu jëm nag ci yorenu commune ba atum 2023. Conseillers municipaux yi nag ñoo daal di joxante loxo ngir fexe daal ba Kédougou ak li ko wër lépp mën a mucc ayib, rawatina ak gox yooyu nga xamante ne dañ doon jànkonte lay jafe-jafe te ñu bootu woon ci ay communes yi ci mel ni Tandafassi, Tomboronkoto ak Dimboli. Dañ fay fekk ci Ibrahima Diabakhate.
Lëkkaloo ak commune yu wër Kédougou doon na lu gënoon a fës ci débat yi amoon ci vote budget primitif bu commune bu Kédougou. Jafe-jafe bi mu jànkonteel ci suuf moo waral ba mu sukkandiku ci xeetu coopération boobu pour régulariser quartier yu bëri yu wër commune bu Kédougou te bokk ci commune yu Bandafassi ak Dimboli.
Intercommunalité bi daanaka obligation la pour ñun ñi dëkk Kédougou, parce que assiette foncière bu Kédougou dafa jeex. Tey jii nii ci session bii nii nañ délibéré par rapport intercommunalité entre Bandafassi ak Kédougou. Du Bandafassi kese, Tomboronkoto aussi même chose. Commencement rek mooy tey jii nii ak Bandafassi, Dimboli a ngi fi.
Xalaat bi ni mel mun na jàppale bu baax a baax mairie bu Kédougou ci ay réalisation yi mu sumb ci budget, ci cadre budget d'investissement bi.
Première recommandation bi ñu defoon moo noon appesantir ci luy woowee budget investissement, parce que commune pour balaa muy développer foog muy yokk lu ñuy woowee budget d'investissement. Te loolu suñu xel dal na ci, parce que la commune de Kédougou yokk na bu baax li mu def ci budget d'investissement. Beneen recommandation, c'est à l'endroit des services techniques, parce que.
Ci 926 millions 36 mille 581 francs yi ñu voté ci budget pour gestion 2023 bi, ràññi nañ ci li toll ci 562 millions 120 mille francs yi ñu jagleel fonctionnement bi.
Ñu wax ci li ñu duppee xale yi sunu yitte, ab programme la bu UNICEF ŋànk, mu jublu ci nag gestu xale yi jànkonte lay jafe-jafe, rawatina ak xale yi nekk ci kaso yi. Ci noonee nag la ay pénitencier, ay gendarme ak i mbootaay dajaloo ca Saly ngir weccoo xalaat ci mbir moomu. Solo si mooy fexe ba xale yi daal nekk ci anam yu mucc ayib. Ndaje moomu diirug 5 fan lañu koy def. Fatou Bintou Faye Xuma, coordonnatrice cellule genre ak équité ci ministère bi ñu gàll lépp lu soxal biir réew mi, dénk na ci ay kàddu Ndeye Mati Niang, ñu teewlu ko.
Ñu ngi ciy liggéey fi boobook léegi 2 at yu nga xamante ni jot nañoo waxtaan ak population bi, xale yi nga xamante ni ñoom la ñuy bëgg xool li nga xam ne moom lañ leen di defal pour seen nekkin ci suñu dëkk gën a neex, gën a yaatu. Ñi ngi xool boobu ba léegi naka la ñuy defee loolu lépp ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy sekk ak ñoom lu bëri ci nuñ koy wàllum yoon, muy suñu policiers yi, gendarme yi, muy ñi nga xamante ni ñoo nekk ci prison yi, muy acteurs pénitentiaires yi ak travailleurs sociaux yi. Ñu ngi liggéey boobu ba tey ci document yu nga xamante ni dina tax seen nekkin gën a neex, ak surtout bu ñu demee ci ñooñu ñu xam naka lañu leen di taxawoo. Loolu nekk lu nga xamante ni lu soxal nguur gi la, ndaxte bokk na ci poñ yi nga xamante ni ñu ngi ciy wax ci plan Sénégal émergent bi nga xamante ni moom moo définir politique bu dëkk bi, politique stratégique bi. Fi mu ne nii nag, ministère de l'Intérieur nekk ministère bu nga xamante ni dafay toppatoo sécurité ak Sécurité population bi ak seeni bien. Loolu waral mu nekk ministère bu nga xamante ni dafa am wàllu bu bëri ci li nga xamante ni moo ñu fi dajale.
Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye ñoo taataan kàddu yooyee. Ñu àddu ci tabaxu kër gi ñu jagleel ndaw ñi ca diwaanu Louga. Kër googu nag tàmbali nañu tabax bi, muy travaux yi ñu lancé, muy liggéey bu am solo. Tegu xeer bu njëkk bi def nañu ko. Kër googu nag dina tax ba xale yi daal mën a jotee ci yi ñuy jànkonte lay jafe-jafe ci wàllug caada, ci wàllug tàggat yaram. Lu jëm ci liggéey boobu it ñu ngi koy xaar diirug maanaam 8 weer yu muy def. Thierno Fall.
Jàngaat xam am na ay bibliothèques yu am fii, donc lépp loo xam ne jeune soxla na ko, incha Allah.
Tegum xeer bu jëkk, jëwriñ ji ñu dénk wàllu ndaw ñi daal dina koy amal, mu soxal kër gu nga xamee ni si dañ koy tabax fii ci diwaanu Louga, jagleel ko ndawi département bi.
La maison de la jeunesse intègre toutes les préoccupations des jeunes. Ku bëgg sentir sa bopp ci Sénégal, acteur culturel bu bëgg produire, bëgg def sport, terrain multifonctionnel mu ngi fi. Mais aussi su fekkee da nga bëgg jàngaat xam, am na ay bibliothèques yu am fi. Donc lépp loo xam ne jeune soxla na ko, incha Allah dinañ ko gis fii.
Ginnaaw culture bi ak sport bi, kër gi bokk na ci li ko tax a jóg tàggat ndaw ñi, waaye itam gunge leen ngir ñu mën a am ab liggéey.
Pour wax leen ne infrastructure bi d'abord pôle emploi la. Donc le président a voulu joindre l'utile à l'agréable. Lu utile mooy ki am 25 ans jëm kaw, soxla liggéey, mun na ko fekk fii, ndax fii la ñuy andi pôle emploi yi ngeen di dégg ba nga xam ne ONFP, 3FPT, PRODAC, bépp structure boo xam ne mu ngi ci Sénégal, nekk Dakar am fa siège, dina am fii siège Louga.
Pape Samba Ndour mi nga xamee ni moo jiite woon ndaje mi di sàkku ci ndaw ñi ñu fexe ba kër gi bu yeggee ñu mën koo jëfandikoo ci anam yu mucc ayib.
Fii dëkk culture la. Li ñu bëgg mooy ñu fexe mettre leen à votre disposition, jàngal leen, jox leen ay unité de production audiovisuelle, ngeen di produire ay film, mun ko jaay comme ni ko Sénégal yëpp di defee. Su ko defee, on va créer un réseau national des maisons de la jeunesse et de la citoyenneté.
Liggéey bi nag ñu ngi ko amal ci ñaareelu phase projet bi nga xamee ni si war na tabax lu toll ci 46 këru ndaw ñi ci mboolem département yu Sénégal. Jëwriñ ji jox dig daje waa Louga fii ak 8 weer ngir ñu ñëw inauguré bërëb bile.
Lutte avec frappe, Balla Gaye 2 ak Boy Niang. Balla Gaye ak Boy Niang waroon na def seen face to face fii ci Télévision Futurs Médias, waaye Boy Niang 2 nag mujj la ñëw. Loolu tax na ba kii di Balla Gaye daal rafetlu ko benn yoon, muy face to face bi leen waroon a boole. Ci fàttali, combat bi ñu ngi koy xaar benn fan ci weeru janvier. Ñu teewlu Balla Gaye.
Ñu toogaat fii, boo calculé motaat na 20 minutes. Lii dès maintenant mënuma comprendre. Waxuma pour mu ñëw ak mu ñàkk ñëw, sama yu nekku ci. Sama contrat la respecté, ma signé ak kase ak promoteur bi, samay encadrement na ma lii ak lii ak lii dañ ko def. C'est normal, dama koy def.
Nga respecté, nga respecté.
Mais làmb dafa toll foo xamante ne lii bu naree am ca làmb, sponsor dootul sawar. On dit vrai, parce que sponsor mooy fay làmb. Mais nag aw ma lu may wax dëgg Yàlla, bu fekkee lu ko téewul, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla na ko Yàlla may wér ba la bis ba mu ñëw ñu bëri, incha Allah ñu duma ko daan ko. Waaye nag wax ji mënut a bëri. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ndax man tamit aussi damay dem liggéey, damay entraînement, ndax suma adversaire ñëwul. Makan nga baal ma nag, parce que lii mosuma ko def, mais comme ñëwul aussi tamit du ma perdre suma temps.
Ma ngoog, Boy Niang 2 moom tey jii la fas yéene def face to face am. Tey jii ci ngoon lay doon ci stade Alassane Djigo bu Pikine. Ni ñu ko waxee woon ci ponk yi, muy Premier League bi daal dinay nag dellusiwaat ca Angleterre gannaaw nag Coupe du monde ba fële ca Qatar. Tey ci altine ji nag ñi ngi koy xaar, mu nekk ay jongante ñu baaxoo di gis foofee, daanaka mu mel ni sax ab cosaan, ñu duppee ko nag Boxing Day. Programme bi nag nii la fas yéene tëddee, muy Brentford ak Tottenham ñoom ñoo fas yéene daje, muy Brentford ak Tottenham. Crystal Palace ak Fulham ñoo fas yéene tase bu 16h jotee. 16h ba tey, Everton ak Wolverhampton ñoom ñoo fas yéene jano. Leicester ak Newcastle ñoom ñooy daal di jàkkaarloo, loolu it bu 16h jotee lay doon. Ba tey 16h, Southampton ak Brighton ñoom ñoo fas yéene Daje Aston Villa dana daal di rek kon jàmmarloo ak Liverpool, Arsenal ak West Ham lay doon. Loolu it bu 21h jotee lay doon, muy jongante yu mag yooyu ba bokk ci taarixu Angleterre, ñu duppee ko Boxing Day. Ma ngoog mbokk yi, fii la ñuy jeexalee xibaaru digg bëccëg bi tey ji. Ñu jaajëfal leen bu baax a baax, sant ñi fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi dina fi teewaat ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn lu jàmm te di ko sàkku ci yéen.